Woon boo xam ne xëy na ñu bëri ci médias yi exploité wuñu ko, parce que ñu bëri ñu génne woon information yi dañu waxoon proximité diggante Ahmed Dieng ak doomu Macky Sall, Amadou Sall. Ba sax am na ñu doon avancé somme bu mu ko doon laaj, ngan di somme. Ñu ngi wax ay 10 millions, ñu ngi wax ay 20 millions, mais jamono jooju ñun journalistes yi ci wàllu investigation li ñu jotoon ci ay information ay centaines la. Laaj, laajaat, laajaat, finalement grand mënuma ko. Ok, mënoo ko, d'accord, nañ def nangam ak nangam. Menace am na, tëkkoonte am na, sànnante korte sax ci seen biir wax nee nañu amoon na. Est-ce que dëgg la wala du dëgg? Mais foog ñu résumé daal dàmbale ci li nga xam ni moom moo amoon comme xuloo te doon ruus di ñëw ci géew bi nga xam ni muy géewu tasu xibaar. Mais xam nga loolu du information bu am solo bu nit ki dina ko titrer ou autre chose, mais mu ngi soog a nekk information tey bi ci yoon dugalee loxoom, am kenn ko mu convoqué, am keneen ku ñëw ak ay preuve am, ay audio, ay papier, ak wane ni di wane ay biens yu keneen am, muy Lat Diop. Ahmed Dieng noppi pour wane ay biens yoo xam ne moom la Lat Diop am. Yu mel noonu fi mu nekk ñu ngi commencé di wanente. Ahmed Dieng nag ci ay kàddoom moom nee na noppi na, même bu fekkee di tëdd kaso comme Lat Diop, mu tëdd kaso comme moom, mais foog mu dénoncer gestion bu bon bi nga xam ni moom la jiite woon LONASE ak ay preuves yoo xamante ni bii kenn du ko mën a weddi. En tout cas loolu mooy situation Sénégal. Li ngeen ci mën a jàpp yépp nag mooy ci nguuru Macky Sall la xew, et ñooñu ñoo naan dañu bëgg a dem ci élection législative yi pour ñu jox leen majorité, ñuy jàkkaarloo ak nguuru Diomaye. Xam nga Sénégal aussi amul amee bu weesoo jalgati gi, tuumaalante gi ak yeneen yi ci wàllu xaalis bi ñëpp bokk am ñu koy këll këllee. Am na waneen bu gën a gaaw. Bi gën a grave mooy da ngay nekk nit ku moom sa bopp, libre, di dénoncer gestion wu nguuru Macky Sall, ñu am ay individus yu ñu fay ñu bëgg laa rey. Dame Diop TF, Dame Mbodj TFM la jógee, moo sox ay bal ci otoom, Yàlla sauvé ko, mu dem ba Radisson, bàyyi otoom daw dugg ci biir, vigile yi sauvé ko, làq ko. Ñu naan déete, waaye ki ko doon bëgg a rey ci biti ca mbedd ma topp ko ba ci biir hôtel bi, ni leen jox leen ma ko ma rey ko. Gars yi ni ko duñ la ko jox, mu xataraayu, ñu filmer ko. Waaye ki ñu gis ci caméra yi mooy waa ji ñu teg loxo bañ njëkki. Dame Mbodj dañ ko déglu soog a ñëwaat commenté ko.
Tey dañu ñëwoon fii ci DIC pour déposer suñu plainte. Ma ànd ak sama xarit, nekkoon sama avocat, maître Babacar Ndiaye, nga xam ne bii li may bëgg a déclarer nii di am, moom moo doon sama avocat ànd ak man. Kon tey dafa ñëw gunge ma, ma ñëw wax dëgg Yàlla mu manifester ma solidarité am ci li nga xam ne moo ma daloon le 16 mars 2023. Nga xam ne dama jóge woon ci benn émission ca TFM, am ay samba boy yoo xam ne dañ ma topp, tiire ma ay bal pour faat sama bakkan. Booba ba mu amee nag, déposé woon nañ sunu plainte ca section de recherche. Ba ñu wooñu, sama avocat taxaw, man ma taxaw, ñu déglu ñu, ñu wax li nga xam ne moo xewoon. Waaye boobaak léegi dara demul, woowaatuñ ñu, wala boog woowaat biñ ñu woowaat ne ñu dañ ñuy won ay vidéo, mujjuñ ñu ko won ne daan ñu woowaat, te boobaak léegi kenn woowuñu. Kon nag comme tey ñëpp gis nañ Sénégal ne ki nga xam ni ba ma mbir mi dalee, waa hôtel Radisson jox ñu vidéo yi, ñu wone ko ci média yi, ñi ko xam ñëpp nee nañ kii nga xam ne moom la dig jàpp tey muy Jérôme Bandiaky, moom moo feeñ ci image yi. Nga xam ni bi nga xamee ni dama génn ci émission bi TFM booru minuit et demi jàpp 1 heure du matin, may dawal sama oto di ñibbi, jaar ci corniche bi. Bi ma ñëwee ba tolloog mosquée de la Divinité, ci laa dégg ay tir yoo xam ne ngi dal sama oto, rafale yu méttee méttee métti. Ma gaawantu yokk sama vitesse, appuyer ci accélérateur bi, bu ko defee génn ci seen champ de tir. Loolu nag bi ma ko defee, Yàlla dimbali ma, ma ànd ak sama sang-froid, dawal sama oto ba ci buntu Radisson. Bi ma wàccee ci buntu Radisson, bàyyi oto bi mu galen buntu bu mag bi, ndaxte bugguma woon a jël risque di dem di def ay formalité. Ma dem wax ak vigile bi, wax ko ne ko dafa am ñu tiré sama oto, ndaxte bi ma wàccee rek gis naa impact bali bi. May dem, ma dem wax ak moom ne ko am na ñu tiré sama oto.
Léegi moo tax ma gaaree oto bi, bëgg dugg ci hôtel bi. Mu ne ma gaawal nga dugg ci biir, sama yeneen collègues yi yore sécurité bi ña nga fa. Ma gaawantu dugg ci biir hôtel bi. Bi ma duggee, ñëw fekk vigile yi ci réception bi, ma wax ak ñoom, wax leen li nga xam ne moom moo ma dal. Ñu ne ma kaay ñu yóbbu la ci kaw ci poste de commandement bi. Ñu yóbbu ma ci poste de commandement bi, jël ascenseur yi. Bi ñu defee loolu, sécuriser ma ba pare, ñu jël seen i arme wàcc pour taxaw pour xaar ñi nga xam ne xëy na ñoo ma doon topp. Ñoom it ñu am la tuppee ñëw topp si ma ba ci biir hôtel bi, ñëw ba ci réception bi, image yi jël leen mu leer nañ. Ñu ni bi ñu yegsee, ñoom vigile yi, li ñu leen wax mooy ñoom dañoo bëgg ñu jébbal leen ki nga xam ne mooy Dame Mbodj, nga xam ne dugg na ci biir hôtel bi. Vigile yi nag def seen liggéey, daan ne ñoom duñ ma jébbal ndaxte loolu bokkul ci seeni droit. Comme ñëw naa dugg ci hôtel bi, ñoom amuñu benn sañ-sañ pour jébbal ma kenn koo xam ne amul benn droit ci man. Léegi loolu moo tax bi ma fanaanee ci hôtel bi nag, ci laa xëy, ma dem ànd ak sama avocat, mi ngi nii taxaw, nga xam ne tey naam liggéey mayetu ko, xëy na mu kon ne défendre dossier bi, mais dina ma boole ak cabinet boo xam ne nañ ma taxawu ndax ñu mën a àggale liggéey bi. Li nga xam ne moo am nag mooy booba bi mbir mi amee, Sénégal gépp nangu nañ ñi xamoon kii nga xam ne moom lañ jàpp tey muy Jérôme Bandiaky, ni bi vidéo yi génnee, àdduna bi yëpp ñi ko xam ñëpp, ñiy liggéey ci police bi ak gendarmerie te doon wax ci suuf bañ cee feeñ, ñëpp neewoon nañ photo yi génn, amuñu benn sikki sàkk que moom Jérôme Bandiaky moom moo dugg si ci biir hôtel Radisson ci guddi gën ma agressé. Te ñëpp gis nañ ko, mi ngi yore téléphone am di am ku muy waxal ci image yi nga xam moo génn ci li ñu Radisson jébbaloon. Kon nag section.